Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى جميع النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen yéene jàmm te di leen ko ñaanal, tey ànd ak yéen di sant suñu Boroom ci li mu ñu baaxee ñu fekke ren ci atum 2021 bi ba mën a teewaat fii ci coobareem. Kon bis bi li ci war a jiitu mooy sant Borom bi subhaanahu wa taala, tey ndokkeel jullit yépp. Bis bi nag li ko tax a jóg mooy fàttaliku ku ñu dul fàtte nun ñi mu jaboote woon, muy kenn ci njabootu Xaadimi Rasul di as-Sayida Aysatu Mbàkke bintil Xadim. Mu gane woon àdduna ci bis bii, moo waral suñu daje bi di ko ci ñaanal moom mboolem njabootu sëriñ bi. Bu bis bi dëgmalee nag, képp ku jiite jataayub sëriñ bi danañu dem fi yow yeesali ndigal li, ba ci kii fi nekk di as Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg a tooge jataayub sëriñ bi. Ñuy ñaanal nag mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak képp ku leen def royukaay. Yàlla na suñu Boroom rafetal seeni jëf te sëriñ bi gërëm seenu melo, ndax kenn ku ne fa ñu lay askanale ci ab juddu, la koy wéral saw melo moo koy wane. Kon jikko yi bu neexu la donn itam, roy ko war na ngir noppale ko ñiy toppee te roy seeni jikko war leen. Bis bi nag, bu waxtu wii masaana jot, daanañu amal jataay bii di fi waxtaane suñu wàllu diine ak suñu wàllu àdduna. Waaye fi ñu daa tàmbalee kàddu yi lañu koy tàmbalee, te mooy jiital ki war a jiitu, muy Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne huwa allazi bi yadihi malakutu samawati wal ard, te mooy ki yeyoo ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn. Te ñu xam ne xaqullaahi ala al ibada ay yaxbuduhu wala yusriku bihi say an, ndax inna sirka la zulmun azim. Kon war na ci bépp jullit mu bàyyi xelam ci li tax suñu Borom bind ko ak li mu fiy dund ci àdduna ci coobare boroomam, ak bu ak dundam jeexee fa muy jëm lu mu fay fekk. Ku xamul lu la fi andi nag ba ñu xamal la ko, sa itte war caa feeñ. Te xam ku xamul kañ ngay génn àdduna ak lu lay xaar ëllëg ginnaaw boo wujjee sa boroom, kon waruloo fooyee jaamu sa boroom. Te jaamu Yàlla gu àndul ak wéetal ko, neenal say waxtu la. Fa kullu ibadatin la tawxiida fiha laysat bi ibada. Te ki xam sa lépp, xam fa mu lay jaarale te mënoo koo réer, kooko mooy Borom bi subhaanahu wa taala, yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur. Te kenn mënu koo nëbb sa menn mbir, ndax yaxlamu maa fi samaawaati wal ard wa yaxlamu maa tusirruuna wa maa tuxlinuun, wallaahu alimun bi saati sudur. Moo tax jaam bu nekk li la war mooy farlu ci sa jaamu Yàlla te di ko sellal ca nañu ko diglee, te jiital ci xam nañu koy joxe. Kon sàkku xam-xam moo war a jiitu. Wal ilmu yuqarribu ila Allah wa yahdi daiman ila al iman. Ku xam nag jëfe moo la war, waaye ku féttéerlu daldi gëlëm, te ku àndul ak sam xel doo mën a sellal sa diine. Te bépp jullit war naa moytu lépp luy sabab mbugalum ëllëg di wàcc ci kawam, ndax inna azaba dunya ahwanu min azabil axira, kama xaala taala: wala azabul axirati asaddu wa abxa. Moo tax foofu aw yiw moo fa gën ab safaan, te kenn ku ne sa jëf nga fay mën a jariñoo. Te inna Allaha la yudihu ajra man ahsana amalan.
Man amila saalihan min sakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najsiyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Àdduna nag fii la ñuy waajale ëllëg, kon yóbbal bu lay yóbbe fitna ëllëg matu fee fàggu, coono bu la dul jural noflaayu ëllëg jëru fee sonn. Moo tax li jara sonne mooy li tax nga mën a sàmm sa ngor ak sa diine, te mooy liggéey ak a fàggu lu lew dana tax sam xel dal, nga mën a sellal sa jaamu Yàlla. Te kenn ku ne ci nun li tax boroomam bind ko war na cee farlu, tey sori lépp luy niru ak bokkaale, ndax àdduna lii ab cëram ku ko ko weesale mu sànk la. Te lenn àdduna lu war a jar ab jullit di fàtte bis ba muy dajeek boroomam te xamul ba xam lu boroomam nar a àtte ci moom. Moo tax ki gëm Yàlla dëgg mooy bàyyi xel li ko bàyyi fii ci àdduna, te faw muy xalaat bu génnee àdduna lu muy taseel. Kon nañu xam ne ilayhi marji'ukum jami'an wa'dallahi haqqan innahu yabda'u al-xalqa summa yu'iiduhu liyajziya allazina amanu wa amilu salihati bil qist wallazina kafaru lahum sarabun min amimin wa azabun alimun bima kaanu yakfuruun. Àdduna nag ku fi ñëw ku ne war ngaa xam ne àllaaxira ngay mujje, te suñu borom mooy huwa alxaq wa annahu yuxyi almawta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yabxasu man fil xubur. Te mboolem li suñu borom bind ak seeni melo, te bu leen di càmbar du leen jaawale, te ku jëfoon loo fàtte du tax mu réer, muy lu rafet wala safaan. Bu boobaa nag ku saw yiw bari mën naa far sab safaan. Moo tax jullit liy tax ak njullitam di wér waru cee tayel. Wa aqimi salaata tarafay nahaari wa sulafan min al layl inna al xasanaati yushibna sayiat saalika sikra li saakirin. Àdduna nag ku fi waaje te sab yóbbal doyul, boo wujjee sa boroom saw lay du sori. Te képp ku mu bind andi la fii ci àdduna, war ngaa xam ne sa waxtu génn àdduna bu jotee, laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Mu des nag fa nga jëm, te sa jëf rekk war la faa gàttandu. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawma inna Allaha sari'ul hisaab. Bu boobaa nag man xamila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Kon jullit bi bokk na ci liy rafetal njortam ëllëg mooy jéem a sellal jaamu Yàllaam. Inna Allaha la yaslimu misqaala sarratin wa in taku xasanatun yudaa'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran aziman. Moo tax amul lenn ci àdduna lu ab jullit war a weccee ngërëmul boroomam. Te li ñu borom bi dig bu ëllëgee moo gën a wér àdduna mi nga xam ne ab waraakon la. Ndax yaa ayuhan naas inna wa'dallaahi xaqun fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billaahi alxaruur. Te àdduna nag képp ku ko jënde àllaaxira, xamal ne seytaane jekku na la. Moo tax mu ne inna seytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwan innama yad'u hisbahu li yakunu min ashaabi sair. Ab jullit nag bu ragalee Yàlla tey jiital yéeneem ju rafet te dëggal ay jëfam, war naa nangu dogal boroomam. Te war na ci bépp jullit mu xam ne royuwaayam mooy Muhammad salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, moom mi Yàlla wax ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakina aksara naasi laa ya'lamuun. Kon lépp lu mu ñu andil, topp ko moo ñu war, ndax moo ñuy wommat ci lu ñuy jariñ ci suñu diine. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa man yutihi llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faisuun. Li tax ñu war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te def ko muy suñu royuwaay, moom la Yàlla wax ne xul yaa ayuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamihan allazi lahu mulku samawati wal ard laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi nabiyi lummiyi allazi yuminu billah wa kalimatihi wattabihuhu laallakum tahtadun. Képp ku nangoo wuy si woote bii, suñu borom moo lay teg ci yoonu njub te doo gëlëm bay soxla ku la gindi. Te lu waay di jëf mu bañ a jaawale cërub boroomam ak mbindeef, te jiital sa lépp ci ak ragal Yàlla, ndax innal muttaqiina fi jannatin wa uyunin udxuluha bi salaamin aminin. Innal muttaqiina fi jannatin wa nahim faakihiina bima aataahum rabbuhum wa waqaahum rabbuhum azaabal jahim. Kon ak ragal Yàlla moo lay jural noflaayu ëllëg yowmal xiyaamati. Suñu borom nag moom dong moo yelloo ñu ragal ko.
Yaakaar ko, doyloo ko, wéetal ko. Bu boobaa faw nga bàyyi xel ci ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal yaxmal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Bu loolu jàllee nag, ma tënk ay kàddu yu néew jagleel ko suñu réew mi di Sénégal ak li ñuy dund ci biiram. Réew mi nag, suñu Borom wàccoo na ak waa réew mi, ndax mboolem li fi cosaanoo ci ay doomu aadama, li ñuy bari bari, bokkuñu aw melo, bokkuñu ay jikko, bokkuñu ay soxla, te terewul suñu Borom wàcce fi am koom ci géej gi ak ci jéeri ji. Waaye li ëpp ci ñiy jariñoo koomu réew mi du doon waa réew mi, te bari nañu fi dund ab coono fii ci Sénégal. Bu mbir yi jaaroon yoon, coono ba wàññi ko. Li ko teree jaar yoon nag mooy lenn lu ne ña ko jiite ñoo koy jariñoo. Moo tax bari na ku Yàlla xañ la mu yoroon, ndax daf koo séddaleloo mu far féetewoo ko. Kon li ñépp bokk daa mat a xàmmee ak lu kenn moom. Xale yi nekk ci réew mi nag, bari nañu ci am jom lool te nangoo liggéey. Waaye am réew bu fekkee denc moo leen gënal dimbali ku lot, te dajalekatub alal foo ko fekk yërmandeem dafay wàññiku. Waaye ndaw lu xeebul métier mat naa jàppale. Te ñi jiite réew mi ci wàllu politique nañu fexe ba lii xew ci réew mi wàññiku, te mooy ñi nangoo liggéey yoruñu lu ñu liggéeyee ba noppi, kenn mayu leen jàmm. Lu ci waay dajale, sàmba boo yi nangu ko te du mujj fenn. Te boo jéemee aar sa bopp, sa bakkan xaj na ca. Te mbooleem ñi fiy fooyee alal ju ñu liggéeyul ñoo fi ëpp coow, dàq fee tooñ, te dara du leen ca fekk. Moo tax mii réew, ku fi doon jàmbaar te wóoluwoo Yàlla, boo moytuwul ñu soppi la yaafus ngir doxinu réew mi. Am réew, li koy tax a jëm kanam bokk na ci jàngal ndaw ñi te yar leen bala leen warteefu àdduna war. Ñu toll ci war a liggéey, ñu taxawu leen, jàppale leen ñu am lu ñu jàpp, ñu aaral leen seeni alal, te ñuy àtte ci wàllu yoon ñuy bañ a gaawtu, ndax kuy jeex dëgg te xamagoo fu mu féete, waruloo gaawtu. Te fekk ku tooñ mu leer nàññ nga jox ko dëgg ka, ak ku am dëgg nga xañ ko ko. Lu ci ne responsabilité la ëllëg yowmal xiyaamati. Te fii ci àdduna, doomu aadama mën na fee fal moroomam, waaye pal ga du wéy, ndax bari na ku jël retraite fàttaliku fitna ju mu mas a teg nit ngir ab garaatam. Bu boobaa mën na koo rëccu te fekk wees na. Ku Yàlla fal rekk moo dul folliku. Ñi nga xam ne itam seenum njàng weesuwul ku leen fay xaalis, boo nekkul ci dëgg ñu lijjanti la ak dëgg. Boo nekkee ci ak dëgg te amuloo xaalis, mën nañ la koo xañ. Képp ku métier woo loolu te tënkuwoo ci luwaay réew mi, àq ju rëy mën naa dox sa diggante ak sa moroomum jaam. Moo tax jullit dafa war di taxaw ci ak dëgg, te jëfam yépp ak lu muy seede mu jiital ci ak maandute, ni ko Borom bi subhaanahu wa taala waxe ne: yaa ayyuha alladina amanu kunu xawaamina bil qist suhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin in yakun xaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabiu l hawa an tahdilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kaana bima tahmaluuna xabira. Réew mi di Sénégal nag, ñi fi cosaanoo ñépp a ko bokk, muy góor ñi di jigéen ñi, di mag ñi di ndaw ñi. Kon mu waroon a doon lu kenn ku nekk di xam ay wareefam, door a mën a laaj ab cëram. Te sart yi tënk am réew war a ànd ak ay loi, te ay nit di ko xalaat di ko bind. Bépp réew nag bu moom boppam waratu la sukkandiku ci xalaati ña ko nootoon. La war nag mooy am réew bu ñuy tënk ay sartam ak i luwaam war koo méngale ak cosaanul waa réew ma. Te fii ci Sénégal, sart yi tënk réew mi ak loi yi bari nañu ko umpule, te ña wax ne jàng nañu ko, fu ñu toll ci werante la ñuy dëkk, ku ci wax sa moroom weddi ko. Moo tax léeg-léeg population bi xaw a jaaxle, ndax am réew bu fekkee am nañu ca jàng droit, te léeg-léeg ñuy werante ak professeur yi leen ko jàngaloon, kon ana lan moo xew? Am réew bu fekkee ñi jàng wàllu wér-gi-yaram, ay machine ñoo leen di xamal jàngoro ñu door koo xam, te am malade bu yoree benn jàngoro jaar ci ñaari médecin te seeni ordonnance di woroo, ana lan moo xew? Boo demee ci wàllum njàng mi, nga gis ku yor diplôme yu kawe te am niwoom suufe lool, kon ana lan moo xew? Bu fekkee marché bu ñuy joxe la, du ñu seet entreprise ba ko yelloo, waaye kañu miin lañu koy jox. Kon ana lan moo waral loolu?
Moo tax réew mi li fi gën a jafe mooy nit ki xolam mucc ci ay feebar yi faral a gaar nit ci xolam, muy loo xam ne gàllankoor na lu bari ci société bi, te lépp soqi ko ci ñàkk gëm Yàlla ak nangub dogalam. Ndax lépp lu suñu Borom namm ci ab jaamam, ku sa xol amul jàngoro doo ca jéem dara. Moo tax ku bëgg sa teraanga di yokk, ña la yéeneb safaan foo leen fekk teral leen, te xam ne fa ñu toll duñu ko gaaw a weesu fileeg fajuwuñu ba wér ci jàngoroy xol ji leen dal ba ñuy weddi jëfi suñu Borom. Suñu réew mi nag, ku fi yeewu ba noppi tàyyel ab yaafus ngay doon, te ab lijjanti moo lay gënal ab liggéey, lu lëj te sakkan moo lay gënal lu leer te néew. Ñooñu nag foo leen fekk dañuy gaaw a yéem mbiri jàmbur, bu yàggee ñu xemmeem ko, kañaan dal cay topp. Moo tax ku Yàlla musal ci xol bu lëndëm, bul jaxasoo ak boroom xel mu nëx, ndax loo bëgg a jëf ci lu baax moo lay wàññil sab yool. Te jamono jii nu toll, mbokk mu la bokkoo te yéene la jàmm yombatul, wala réewuy matal kóllëre yombatul, te li ëpp ci nit ñi lépp lu ñu la xamal ci lu baax nëbb ko, te bu ñu la xamalul ab safaan sosal la ko. Moo tax ak bokk ak kóllëre yéenente jàmm moo koy suuxat, te koo yéene jàmm mu yéene la safaan raw nga ko te dootu la dab. Réew mi di Sénégal nag, jàngoro yi fi nekk ci wàllu jikko yi dafay bari, te ñi ci mucc bariwul, te mooy ñi am alal te doyluwuñu, ak ñi néewle te nanguwuñoo muñ, ak ñi bëgg am lu ne te nanguwuñoo liggéey, ak ñi xamul lu bari te duñu umpule dara, ak ñiy nax nit ñi ci seeni jëmm ngir di wane aw melo ca kaw wu bokkul ak la ca biir, ak ñiy wër kër gi te fu ñu dugg nettali fa lu ñu fekkewul woon. Bokk na ci nag li mën a tas am réew, ndaw lu jàng ba sori lool te liggéeyul, ak ndaw lu am métier te amul matériel, ak ndaw lu am jom lool te dooleem néew. Ñett ñi seeni deret dafay bax, te képp ku koy tuur dootoo am jàmm. Réew mi nag, ku fi am responsabilité, la la jig mooy jaar ci yoonu njub, te xam ne mboolem ña jubadi yow la ñuy defum noon, waaye bu boobaa wettali ko Yàlla moo gën sori ko. Moo tax nit ku mu mën a doon ak loo mën a am ak ku la mën a jur te nekkoo ci ak njub, ay naafeq ñoo lay wettali. Képp kuy niru nirulu nag waaju baax te la ngay jëf ca biir sellul, baye boo xam ne da nga mas a weeru. Moo tax ab jullit li ko war mooy taqoo akuk dëggu ci lépp lu mu mën a doon, ci wax ak ci jëf, ndax dëggu dafa nekk jikko ju tedd te dafa bokk ci liy mottali ab jullit tey mottali diineem. Wallazi jaa bi sidqi wa sadaqa bi ulaika humul muttaquun. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Bu loolu jàllee, réew mi ku ñu fiy tudde kilifa diine ku nekk, lépp luy gàllankoor diine ji war na laa ñor. Moo tax war nañuy gëstu luwaa yi ñuy taxawal ci réew mi, di ca joxe seeni xalaat, lépp lu ca nara na saxal suñu diine ñu teel ko caa génne. Ndax gouvernement bu fi mën a ne ci réew mi xam na bu baax tolluwaayu kilifa diine yi, waaye dafa mel ne lu bari ci kilifa diine yi dañoo umpale liy xew ci réew mi, ba la ñu yelloo doon ci réew mi ñu siif ko ba noppi di leen ca sédd. Moo tax réew mi léeg-léeg kilifa diine di fi sàkku loo xam ne moo ko waroon a yor di ko séddale, waaye lu mën a xew ak lu jamono soppiku soppiku, la diine ji daa bañ warula soppiku. Kon ñi bëgg a soppi diine ji, ñi bañ mu soppiku, nañu wax ak ñoom ci biirum néeg. Bu ñu leen dégluwul, nañu génn ci pénc mi wax ak ñi leen di déglu. Te ñu xam ne nag ku fi mbooloo topp ak di la jox seeni alal, dañu laa nangul, te cosaanul topp ga ñu la topp diine ko waral. Kon ku ne waruloo défendre sab tariixa te doo défendre diine lislaam. Te ngeen bàyyi xel ci ne tubaab ya seeni maam bokkaloon jamono, bu seeni pexe joyoon, réew mi kenn du fi julli di ko fésal. Waaye na ngeen xam ne ñi ngeen bokkal réew mi, ni ngeen fi wuutoo seeni maam, noonu lañu fi wuutoo tubaab ya doon sonal seeni maam. Ndax tubaab yi ñoo leen jàngal, yar leen, xeebloo leen seen histoire réew, la doonoon cosaanu réew mi ñu fàtteloo leen ko. La cay firnde, bu ñu la jàngalee ba gëm loola seen bopp ba noppi, am na barab yoo xam ne ñemewoo faa dugg te solo yërey tubaab, mbaa boo fa duggee jàpp ne dañu lay xeeb, te boo fa duggee ñemewoo wax saw làkk, donte ña fa nekk ñépp dégg nañu wolof. Balaa ñu koy wax faaw ñu ubbee ay français, ndax ñu mën a wan tubaab yi ne leen seen kilifteef ci nun jeexagul. Réew mi nag ab gouvernement moo ko jiite, waaye li gën a bari ci population bi Kilifa diine yi la ñuy déglu. Moo tax ab gouvernement bu jiitee am réew, faaw mu war a liggéey ngir dundal waa réew ma, te bu naree jubbanti ña dëng, dafa war di jubal. Waaye ab gouvernement warul di jéem a not waa réewam ba tax muy xiifloo ab peuple am. Sénégal nag, lii fi xew fileeg soppikuwul du jur jàmm, ndax am réew bu baree nit ñi yeewu te bokk lu ñu bëgg te seeni am-am soree lool, ba noppi groupe yu ndaw di leen jiite ci réew mi, di fëkk seenum xel, di séddoo seeni alal. Te nit nag, boo ko ëppee ay pexe te sutoo ko am xel, boo ko rawee ay nax da koo jiitu, te bu jamono yàggee mën na laa dab. Politiciens yi ci réew mi nag, nañu seetaat seen bopp. Nit ñi kenn mënu leen a jiite ba noppi féetewoo seeni alal ak seeni àq, ba noppi ëpp leeni wax. Réew mi nag, coow li bari na, te wax bu baree jëf daldi néew. Ay tappale nag ak i wor ak a nëbbu ak dëgg, lu ci ne mën naa waral coow lu bari. Réew mi nag, ku fi mënula wor, mënuloo fecci kóllëre te doob naa feq, kenn ëpp la coono. Sëriñ si itam dafa am fu ñu leen di xaar, ndax ab sëriñ nag bu jàngul jubul, ab naxekat lay doon. Fii ci Sénégal nag, donn fi ak cëriñ moo gën a yomb doon fi ab sëriñ. Bu jëkk ab sëriñ itteem mooy daara ja ak jàkka ja ak tool ya, te lu ñu am doyloo ko. Léegi nag ñi donn cëriñ ji la ca ëpp dañoo donn matériel ba bàyyi fa jikko ya. Loolu moo waral xale yu ci bari la noppaloon seeni wayjur moo leen sonal tey, ndax seeni wayjur dañoo jëkke ab coono, mujje ab noflaay. Ndaw yi nag ñu bari ci ñoom dañoo nar a jiital ab noflaay, mujje ab cooñam. Loolu nag ndaw lu ko ci def sa mujj dana ñaaw, te dana bari looy rëccu ëllëg, ndax dana bari ñoo tollool jamono, te la la taxoon a yàkkamti sa àdduna doo leen ko ëpple, te bokku leen nu ngeen koy amee. Ndax lépp lu nit di wut ci ak yàkkamti, bu moytuwul ngoram des fa. Te képp ku yootu lu jotagul, mën naa sabab ngay wax lu dul dëgg, mbaa ngay jëf lu xaraam ak a jël loo moomul. Ndaw dafay sàkku xam-xam, lu mu ci jële jéem koo jëfe, te jiital ab yar, xormaal ay kilifaam. Ndaw nag bu ñu ko jàngalul, yaruñu ko, ku séq ak moom ay wax yaa tooñ sa bopp. Te ku màgg te jàngoo yaruwoo, bu la mbedd mi yaree mereel sa bopp. Léegi nag wutum alal tax na xàmmee dëgg ki nar jafe na, te néew na fooy wute alal nga am fa lu la doy sëkk te sa ndoxum bët tuuruwul. Ndax ñi yor alal ñi ci nangoo jëf te Yàlla rekk tax bariwuñu. Moo tax bari na ku yor alal di ca joxe, nit ñi di ko coow, te joxin wa tax ak payam néew. Li ko waral, alal dafay gaaw ci soppi jikko. Ku Yàlla dimbali rekk mooy yor alal boole ca ràññee, ndax alal yor ko sa ngëm Yàlla gën di dolliku, loolu yombul. Ñu baree ngi yor alal génn àdduna bàyyi ko fi, moo leen gënal dimbali ci jaami Yàlla yi. Ku gëmul Yàlla dëgg, gëmoo lay xew ëllëg, mën ngaa def seytaane muy sa wéttal, te mboolem loo nar a jox nit ñi naafeq yee ci ëpple. Walladina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaas wala yuminuuna billahi wala bil yawmil axir wa man yakuni seytaanu lahu xarinan fa saa xarinan wa ma saa alayhim law amanu billahi wal yawmil axir wa anfaqu mimma rasaqahum allahu wa kaana allahu bihim aliman. Bu loolu jàllee, ma wax tuuti lu jëm ci yoonu murit ak li aju ci dëkk bii di Touba. Tarixatil muridiya nag, ki ko taxawal mooy Xaadimu Rasul. Kon dafay jaadu képp ku wax ne ci nga bokk nga bañ a waroog moom fu ngeen jaar, ndax sëriñ bi dafa leeral jubluwaayam ak fi muy jaar, te bind na ko, jàngale ko, jëfe na ko. La ca jiitu, jàngale na ni ñuy toppe Yàlla te bañ koo bokkaale. Xamle na kuy borom bi subhaanahu wa taala ak ndawam li mu yónni ci bindeef yi. Nee na: lillahi tawxiidi bila israaki wa xaadalil jinaani saa idraaki huwa allazi lahu lwujudu wal xidam mahal baxa muxaalifan li si adam. Mu teg ca ne: muhammadun salla alayhi bi salaam rasuluhu allazi lahu xaadal kalaam diinul ilaahi rabbina al islaamu diinun li xayrihin taxaamalaamu inna al kitaaba rabbina al kitaabu wa fiihi qaala saalika al kitaabu rasuluna ahmadu xayru rusuli alal jamihi salawaatul mursali. Dellu na wax ne: xamidtu rabbi ala kawni rasul wasilati ilayhi hasa xayru rasul. Moo tax képp ku ne am murit nga, war ngaa gëstu ba xam li sëriñ bi bind. Boo ko xamee te topp ko moo lay jariñ.
Boo ko xamul nag, la ngay fore ci mbedd mi la ca wér, xamal ne bariwul. Képp ku aju ci moom nag, wax na ak yow. Kon la war a doon sa itte mooy dégg wax ja. Moo tax mu wax ne: wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatraku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabih. Kon murit bu ne, jàng ak jëfe moo la war, te ak jaamu Yàlla sàkku la xam door caa sóobu. Wa man yarum ibadatallahi bila tafaquhin fa abadan lan yuqbala. Man kaana muminan wa musliman walam yahbud bi ixlaasin fa ma din lil alam. Duumu ala al imaani wal islaami wala simul ihsaana bi istislaami. Usikum min baxdi nafsi bi tuxaa wal ilmi wal amali toxsu bi irtixaa. Yoon wi nag dafa bari ñoo xam ne làmbutu moo leen gënal gëstu, te ku leen di nax moo leen gënal ku leen di yee. Te li wér te li war ci am murit, mu bañ a bari ak jot, bañ a neenal ay waxtoom ci lépp luy niru dëgg te soreek moom. Yoon wi nag, ku ci bokk, tegul ci kaw yoon wi, te boo bañee sànk, bul wàcc yoon wi. Te wutum alal ak xëcc daraja bu mu la jaral foo toll di wax lu dul dëgg, ndax wërsëg ak daraja lu ci ne suñu Borom moo koy joxe. Huwa allazi yabsutu risqahu liman yasaau min ibadihi kulla zaman. Bari na nag ñoo xam ne lu ñuy wut lu ne, fi léegi waxuñu lu safaanoog dëgg, jàpp ne duñu ko am. Te sëriñ bi nee na: wa tarkuna alkaziba yaa ixwaani afdalu min tilawati alquraani. Fa dum ala sidqi mahan nasiha wa sikri in xifta xadan fadiha. Laa tatawajjahu li xayri alfaida wala simu sunnata wa hiya alqaida. Man abada Allaha bila xaqaidi sunniyatin fama lahu min qaidi. Am murit nag, wërsëgam waru koo jay ba muy santaas ab sëriñam, ndax alal seexluwul ab juddu, seexluwul jikko ju ñaaw. Moo tax jamono ji da nga gis ku juddoo ci askan wu ñu daa taamu démb ci jikko ju rafet. Alal tax na jikkoy askanam réer ko. Taalibe murit nag, bu jàngul, jàngalewul, liggéeyul, jaamuwul Yàlla, alal ju bari warula tax mu weesoo jubbanti. Bari na nag ñuy tuddoo yoon wi, am koom tax na seeni wayjur, seeni jëwriñ bàyyi leen ci li leen neex, ba ñu faf doon ab natt ci yoon wi. Ñooñee nag, lu ci waay jëf ngir gàkkal yoon wi, wala ngay fëkk xelub murit yi ngir jariñoo leen, balaa ngay génn àdduna da nga xam ne sëriñ bi nanguwul kuy foyee pas-pasub jàmbur. Yoonu murit nag, ko xam li ci borom daj, doo ko wute alal mbaa ngay jéem a nax nit ñi. Te sëriñ bi, kuy jàngaleeti mbiram, na nga jéem a leeral ay mbindam, te melowa sëriñ bi làmba woon, foo koy xamle na am jeex it ci say jikko. Ndax koy jàngal melow Sëriñ Tuuba ngir bëgg mu roy ko, yow mi koy jàngale yaa ci war a jiitu. Ñu baree ngi waxtaane yoon wi ak a naatal xarbaaxi sëriñ bi, te nañu koy waxe mën naa yokk ay noon. Te ñu bàyyi xel ci ne képp ku ormaal sa kilifa, war ngaa ormaal kilifa ak jàmbur. Ñu baree ngi dunde yoon wi di sosal Sëriñ Tuuba lu mu waxul. Loolu moo tax mboolem jàngkat yi nekkul ci yoon wi, ci mbindi sëriñ bi ca la ñuy xàmmee ñiy wax ay njaaxum lu leen tax di wax. Te bari na ñuy xëy te xamuñu fu ñu jëm, te bàyyi njaboot ca seeni kër. Kon ñàkk a waxu njaaxum du leen xañ luñ yóbbu seeni kër. Te Sëriñ Tuubaa day, ku koy tuddoo war ngaa xam ne daawul tooñ ci wax ak ci jëf, te daawul fayu ak tooñ, te ku mu bokkal diine ji wekk na la. Kon na xel yi delsi. Jamono bii nu toll, kenn ku ne war ngaa jéem a tuub la nga weesu, tey fexe sellal li la dese, te nga umpule ko lool, te umpule bis ba ak waxtu wa. Te bu agsee, suñu Boroom jël sag roo, ñu suul saw yaram, ñu war a càmbar loo fi nekke woon ëllëg yowmal xiyaamati. Moo tax fii jamono toll, ku ne li la war mooy defaraat say jikko, ndax àdduna dafa yàggul, te li ci doomu aadama di dund gën koo néew. Ndaw yi nga xam ne ci yoon wi lañu juddoo te làqaguñu 50 at, bu ñu xamoon la seeni waajur daj, fàww ñu ànd akuk dal te jéem a jàngi te jub te bañ a doyloo seenub juddu. Bu loolu jàllee, balaa may jeexal, dëkk bii di Touba, dëkk bii di Touba nag, ak li aju ci moom ak li ko wër ak li war ci biiram, lu mat di waxtaane la. Te bokk na ci li yombal liggéey bi, lenn lu ne ña ca féete nañu koy càmbar te cay sellal seenu doxin. Te bépp liggéey bu fi gouvernement bi di liggéeyati, na koy teg ci loxo yu wóor, te lu mu fi tàmbaleeti la ca gën mu àggale ko door a sémb leneen. Kon ñi leen di defal bilan ci travaux yi, nañu leen wax goudron yi ñu fi tàmbale woon daaw, nañu leen wax ñu àggale ko. Bâtiment bi ñu doon tabax ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, Nañu leen wax ñu àggale ko. Hôpital ba ñuy liggéey ci yoonu Daarul Muxti, nañu leen wax ñu àggale ko. Te bu ñu ko yàkkamti ngir ay élection ba di ko ubbi te eggul. Bépp matériel nag bu mu yellool war na faa am bala ñu ko ubbi. Ndegem nag at mu jot ñu lim ay milliards ne def nañu ko Touba. Kon ku xool war ngaa gis, ku làmb war ngaa daj. Ndax yoonu murit kat ay mbiram jéggi na ay plan ak i projet. Te nit bu jekkoo boppam loo koy defal war caa gaaw. Te lii ñuy fii def àq la bu yoonu murit am ci réew mi. Moo tax képp ku Sëriñ Touba jaboote wax na ak yow, nee na: man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo kaddin wa dur. Man fawwadal amra ila nasraani doonal ilaahi baa bil xusraani. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Loolu ku ci natt sa bopp, yaakaar naa ne da nga xam fa nga toll. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan déwén yal nañ ko génne ci biti ba daa xew yi fi am yépp suñu borom jeexal ko. Ñu ngi lay ñaanal, ñëpp a ngi teewlu ci baatinab Sëriñ Tuubaa, ñaanal la fan wu gudd ak wér, sagab yoon wér. Yaakaar naa bu màggal yépp doon mel ni ak discours yi, bis bu nekk ñu yàkkamte ay màggal. Waaye ñun ñuy monté daggal lii, daggal li ñu tudd ci gouvernement bi, li ñu wax fee, li ñu tudd nangam, fàtte nañ jàngalekat alxuraan yooyu. Wax dëgg Yàlla sonal nañu. Yii daal moo neex loolu, xam ne da ngay teg rek noonu moom am dara loo ci dindi. Yàlla na suñu borom yàggal. Kon ñu déglu ñu ñaan tàllal loxo.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média.